Sooboon suñ borom du bind dara, ndax toogoon na lu yàgg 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 te bindul lenn. Su sooboon suñ borom mu wéy ci noona te du ko wàññi dara. Kon bind gi Yàlla bind jaam ñi du loo xam ne dafa am lu ko jëntal ci bind leen mu mel ne mënu leen a ñàkk bind. Ba tey itam bind leen itam ngir am luñ ko war a jariñ, ndax na kàttanam tolloon ba mu bindagul lenn, loola nit ñi bi mu leen bindee yokku luñ ko dara ci kàttanam. Du xam nga li ma wax. Nga xam ne itam wax gi wax ne yónni gi mu yónni yonente yi noonu la mel. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem rek ci la yónni yonente yi ngir ñu gindi ñu yeeñu ci Yàlla. Waaye su ko soboon bàyyee ñu ñuy tañaxu rek te ku amul xelum gëm ko jaamu ko it ba ëllëgee mu lakk la. Maanaam du caagi ne yónni gi mu yónni yonente itam day loo xam ne mënta ñàkk, loolu jaaiz rek la. Kazaaka naka noonu jaaluhu ak defam asawaaba yool bi muy tiyaaba ji mu digee ci jaamu gi, wala iqaab ak mbugal mi mu tëkkoo itam ci moy gi. Lim ne li muumini ñeel aji gëm moom sawaab boobu moo tax muy wax muy tiyaaba ji, wa kaafir lim ne yéefar bi itam xiqaab boobu moo ko moom yowmal xisaab ci bisu regle ba. Mais ndaka noonu itam Yàlla digg gi mu digg ak pay ci gëm gi ak topp gi ak tëkkoo gi mu tëkkoo ci mbugal ci wedd gi ak moy gi, ba tey loolu ci jaayis rek la, coobare Yàlla rek la. Su ko neexoon ñu jaam ko ba tas te duñu fay dara, ndax sañ na ko, moo ñu moom. Su ko neexoon ñu jaamu ko ba tas te duñu fay dara, dafa baax rek duñu dig aljanaam, waaye loolu lépp bu ko neexoon bañ ko cee fekk. Mooy gi itam du ko wàññi dara, su ko neexee jaam bi mooy ko 100 at te du tee rek mu dugal ko aljanaam. Waaw, te sax da nga gis mu di ko def léeg-léeg nit mooy ko lu yàgg woon ko ginnaaw te du tee mu xëy rek baal ko. Kon Yàlla yooyu yëpp rek ci coobareem rek la tege, mu ci lenn loo xam ne day wartiif ci moom. Moo baax rek dig ñu ak pay ci gëm ak topp. Di gim digge mbugal sax ak sawara ci wedd gi sax ba tey yërmande la, ndax nit ki am xel ba mën a moytu mooy Yàlla weddi ko ngir mucc ca loola. Waaye lépp ba tey mbaaxam rek la ak yërmandeem, waaye amu ci lenn loo xam ne rek day warugar ci moom woo xam ne farsu da ko war a def. Kon lépp ci jaayis la bokk. Wa misli si kem lii may bëgg a wax mooy ijaabu imaanin waruk ngëm, kasaanaka noonu taxrim kufraanin araamalu weddi, wa taklifun ak togg jëf xusaa jàppeef na ko. Ba tey suñ boroom subhaanahu wa taala dafa waral ngir ñu gëm ko, daal di woote ngir ñu gëm ko. Kasaanaka noonu taxrim kufraanin waralu araamalu weddi, wa taklifun ak togg jëf. Neen loolu lépp xam ne jaayis la ci suñ borom subhaanahu wa taala. Lu mu ci doon rek su ko neexoon suñ borom daal tëral safaan ba te du ko wàññi dara. Woo gim ñu woo ci ngëm yërmande rek la ci ñun, ngir ñu xam ko am ko, ngir ñu xam Yàlla am Yàlla, te mooy am ngërëmal Yàlla. Ndax bu ñu ko gëmee rek daal di jëfe ndigalam bàyyi tereem, suñu xel day leer, suñu xol day set, suñu ruu day dund, te dañuy mën a jege Yàlla. Su boobaa mën a am ngërëmam, mën a am tam aljanna. Waaye du gëm gi ñu koy gëm daf koy dolli ngóoram ci buñ ko jaamoo, ñun rek la amal njariñ. Mi ngi mel ne médecin bi nga xam ne da nga feebar rek daal di dem ci moom, daal lay xool, daal lay seet, bind ordonnance, daal di jënd comprimé yi jox la garab yi nga di ko naan. Loolu moom amalu ko njariñ. Boo ko naanee yow yaay wér, moo amal la njariñ, waaye du moom mooy wér, moom feebarut, yow yaa feebar. Su ko defee kon noonu rek la mel. Yàlla digal gi ñuy digal ñu di ko jaamoo ko sàbbaal, ñun ñoo ciy wére. Ñun ñooy ñi nga xam ne ba suñu ruu duggee ci suñu jëmm muy suñu bakkan, te sa bakkan ba ma ko waxee mooy sa jëmm ji nga soloon bu toog, mooy nafsu. Ñu bari dañuy dégg nafsu nafsu rek, waaye nafsu moom xamal rek ne mooy sa jëmm ji toog nii nga fonk ko nii lool. Moom moo bëgg lekk, bëgg naan, ak noflaay ak noppalu ak nelaw ak bànneex. Sa ruu nag mooy sir rabbaani bu suñu borom def ci sa biir, secret Yàlla la, mooy li nga xam ne moo sell, moo laab, moom mooy xam Yàlla, mooy yëg Yàlla, mooy jege Yàlla.
Sa bakkan ne daf koo gàllankoor gàllankoor gu metti, tëj ko, mëdd ko lool. Sunu borom daal la yor buumu yërmande, mooy xablul matin boo xam ne ci la soro mën a jafandu ngir génn ci koso boobu mu nekk. La ciy génne nag mooy jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Kon jaamu Yàlla gi ak sàbbaal Yàlla yow lay leeral sam xel, gën a setal sa xol, dundal, gën a yokk sa ruu ak dund ba sa ruu mën a génn ci jafe-jafe yooyu. Taxriimu kufraan googu tam muy araamal weddi gi, bëgg ñu bañ koo weddi. Dafay def ne weddi gi ak wan gi ginnaaw Yàlla suñu lor rek la ñun, waaye du loo xam ne sax ñun bu ñu ko wanee ginnaaw day wàññi dara ci nguuram. Waaye ki ko def moom moo ci gën a jële rek xel mu lëndëm ak xol bu taq ak ruugu ñàkk dund, ba loolu di ko gën a jëme suuf, waaye dara du ci loo xam ne tam waajib la. Mu ne warudda delloof na rëy man xalaatub ki nga xam ne aw jëba dafa waral alayhi ci Yàlla salaaxan jëf ju baax, aw wala sax aslaha la gën a baax. Turzaq Yàlla na wërsëgaleef la adaban ay teggin. Loolu da ko daane la bayit bi amin. Nee na am na koo xam ne xalaatam màggal Yàlla la ci jiblu, waaye xalaatam jubut. Te mooy ñiy wax ne Yàlla lu baax rek lay def, wala Yàlla sax la gën a baax rek lay def. Seen xalaat sax mën nga ko bañ a dàq ci wet, waaye mën nga ko dàq ci wet. Ndax boo ne Yàlla lu baax rek lay def, wala sax aslax la gën a baax rek lay def, te loolu bari na lu ñu koy dégg ñun wolof ci suñu waxin. Loolu boo ko waxee ba noppi léeg-léeg nga gis leneen di xew, su boobaa day mel ni kon Yàlla am na leen luy dugg ci nguuram gi di ci def lu mu yëgut, ba bu ko yëgee mënu ci dara. Ndax féetale woon nga Yàlla yu baax yi rek, ba noppi léeg-léeg nga gisub safaan. Kon ana kan mooy def safaan boobu? Kan la? Kon am na ko dugg ci biir nguuru Yàlla gi di def lu mu yëgut, ba bu ko yëgee mënu ci dara. Moo tax léeg-léeg ñu naan la nga ne Yàlla lu baax rek lay def wala la gën a baax lay def, kon day mel ne lay nuur ab safaan wutalu ko boroom, kan moo koy def? Te bu dee daa am keneen ko am kàttan di ko def nag mu xaw a doy waar, ndax kon mel na ni nguuram gi am na ñu ko séqal léegi daal ñu ciy jëf te yëgu ko, baa bu ko yëgee mënu ci dara. Li tax nga mën a wax it ne moom Yàlla lu baax lay def, Yàlla lim def lépp lu baax la, mooy Yàlla lu mu def noonu la. Yàlla lu mu def rek noonu la, maanaam lu mu def rek lu baax la. Te xam nga li ma wax fi mu ne, kii wax naan Yàlla lu baax lay def, li tax ma nga dàq waxam fii muy déggiwu bu amu ci déggi bi ma lay wax nii ci ne la man Yàlla lu mu def noonu la, lu mu def lu baax la. Loolu dëgg la, Yàlla fi mu ne lu mu def lu baax la, lu mu def noonu la. Waaye ki wax wax bi amu ci déggin bi ma lay bëgg a jox nii. Moo tax dëgg la, dafa war a ŋàbb déggin wi door a mën a wax kon ne Yàlla lu mu def noonu la wala lu mu def lu baax la. Mooy lan? Mooy lu baax ak lu bon ci boppam ci yow la am, waaye dafa amul ci côté suñu borom subhaanahu wa taala. Yow yaa xool yi la amal njariñ day am ay intérêt ci yow nga tudde ko yu baax, xool yi nga xam ne ay salbiyaat la, ay safaan la nuru ci yow, amulu la njariñ nga tudde ko sa yu bon yow. Waaw, xam nga li ma wax. Comme nag yow da ngaa am léegi yow mbir yëpp bi mu dajee da ngaa am yoo ci tudde sa yu baax ne ñooy yu baax yi, am yoo ci tudde yu bon ndax baaxul ci yow nga ne yu bon lañ. Loolu mooy tax boo ne Yàlla lu baax rek lay def, kon ya nga ne ñooy yu baax rek lay def, kon ya nga ne woon yu bon la ku koy def. Looloo taxoon ma laaj kuy def yooye. Waaye nag soo amee déggin wi ma lay bëgg a jox, da nga mën a wax ne Yàlla lu baax rek lay def te muy dëgg. Mooy lu baax ak lu bon ci bopp mooy amut ci Yàlla. Ni nga ko xaajale woon teg feele teg feele boole leen ñuy lenn, wala amut, yooyu yëpp rek yu baax la, te lu ci Yàlla def noonu la. Li tax mooy yow sa li nga wax ne lu baax la, fi mu ne am na koo xam ne lu bon la koy jàppe ci moom ci côté te yow itam sa ya nga jàppe yu bon fi mu ne am na koo xam ne moom yu baax la koy jàppe ci côté. Waaw, maanaam fi mu ne tey bi Yàlla dogalee nga bëgg a ngénte noonu am tudd xaw laa jafe lool, Yàlla dogal nga mujj ko am, da ngay sant. Suñ la laajee ne la ah suñ bi ñu tudd bi def da nga moom koy tubaarkalla sant nañ ci Yàlla bu baax, Yàlla dogal na mujj nañ am xar mu baax nii ba aw nag sax mujj nañ ko am, daal ci sant lool, daal di gis ne daal yow Lu baax la Yàlla def, li gaa yi naan tout est bien, maanaam lépp baax na daal. Léegi nag nañ dem laaj nag wi ba xam lan moom li xew, moom ban intérêt la ci gis, ak xar mi nga xam ne moo dee ak nag wi. Léegi boo laajee nag wi nga xam da cee dee ñàkk ca bakkanam, moom dina lu baax moo am. Xar mi nga xam ne moom it da nga koo rey, wax dëgg du waxit ne lu baax moo am. Kon yow yi nga tànn ba ne moo baax, da ngaa xool ba muy sa intérêt rek nga ne mooy yu baax. Ya nga ne daa bon it, da ngaa xool ba gisoo ci sa intérêt ne mbir yu bon la. Waaw, moo tax léeg-léeg rek nit am naqar nga di ko defal ne ko moom kay muñal rek, Yàlla moom lu baax lay def. Waaw, loolu lu mat a tey la. Dong bi kay bi mu yalwaanee potu ndagg ceeb di bëgg a añ, daal di sant Yàlla, gis ne am na potu ceeb noonu, waaye far mu tuuru daal di këpp. Buñ ko laajee lu xew fi ne du wax ne lu baax am, ndax yalwaanam moo këpp nii, léegi gisatut ne lu baax am na. Waaye songale ñi nga xam ne ñoo ko war a for ak melentaan yóbbu ko ci seen pax yi daf ko dund, ñoom ku leen laajoon lana xew, sukkur rek ngay, maanaam sant Yàlla rek lañ yëg ñoom. Moom boo laajoon moom dañ naan la xéewal gu màgg la suñ borom def fii. Waaw, camion ceeb moo fi tuuru boo xam ne moom dañ fas yéene roñ yóbbu ko suñ pax yi, ñoom daal di yëg ne xéewal dëgg am. Yow mi nga xam ne yow la sa yalwaan jooju tuur na, yow doo ci gis loolu yow. Waaw, kon maanaam lu baax ak lu bon ci boppam moo amul ci doomu aadama. Maanaam bul defee ne sa yi nga def yu baax yu baax la, yi nga def yu bon la yu bon la. Soo boolee lépp nag lu baax la, mooy lu Yàlla def rek lu baax la. Maanaam lu Yàlla def rek lu baax la, te Yàlla moo def lépp. Loolu moo tax léeg-léeg boo amee déggin wi mën ngaa wax ne lépp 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 baax na, waaye nag soo ko bëggee dégg ci nee ko nit ñi baaxoo déggee moom, loolu mooy tax ma ne la souvent wàcce nga genn wet goo xam ne faaw ñu laaj la ko ko jëf, comme nee nga Yàlla jëfu ko. Doo xam nga ni ma jibloo leeral foofu. Moo tax ma ne xalaatu kooku wàcc ko. Nga xam ne kon li am mooy fa kullu ma lépp loo xam ne rek xad faala jëf na ko aljalilu aji màgg ñi muy suñ borom subhanahu wa taala, fa zaaka loolu mutlaqan ak lu mu mën a doon rek xamal ne huwa loolu aljamilu lu rafet la. Waaw, neen lu Yàlla def rek loolu jamil la, mooy lu baax la. Waaye gis nga mafhum bi bokkut ak la de. Waaw, mooy ci kaw bi nga boole lépp rek xam ne kenn defut dara, Yàlla ay jëf, te Yàlla lu mu jëf noonu la. Waaw, lépp lu Yàlla def rek nee na huwal jamil. Moo tax boo ko xamee da ngay gërëm Yàlla ci lépp, da ngay gërëm Yàlla ci lépp rek. Lu tax mu ne li anna kulla nicmatin minhu atat ala ibadihi fa tafdilun sabat, te wa kullu niqmatin arat abdan abad fa innaha adlu ilahina al ahad. Neen li anna kulla nicmatin ngir ndëkk gépp xéewal atat goo xam ne dikki na ala ibadihi ci jaamam, loolee minhu bàyyi ko ne ci sun borom, te it fa tafdilun sabat ngëneel rek la gu mu defal jaam bi, du loo xam ne sax jaam baa ko defal lu ko jar, waaye gépp xéewal gu dikkal ab jaam rek mooy ci suñ borom subhanahu wa taala la bàyyi ko. Wa kullu niqmatin gépp ak fayantoo nag mooy niqma loo xam ne day mel ni mbugal la, xarat goo xam ne gaar na abadan ab jaam abadan ba faw it, nee na fa innaha naka loolee adlu ilahina maanuk suñ borom la, al ahad mi kenn, maanuk suñ borom la mi nga xam ne mooy kenn di leen. Loolu mooy gépp xéewal alquran wax na ko, ma asaabaka min musibatin yooyu muy wax, loola jot ci xéewal fa min Allahi, ne la bu fekkee ab safaan la fa min nafsik, fa min nafsik maanaam mooy la tax loolu ñëw yaa ko jëf, yaa jëf lu tax suñu borom teg la loolu. Waaw, te nit tooñ diw nga dikk lijjanti ko mu fayu àqam, loolu lu baax la, ah loolu kenn du ko tudde lu bon, maanaam dañ ko delloo rek ay jëfam. Kon yow safaan boo gis sa jëf la joo xam ne suñu borom daf la koo delloo rek. Moo tax maanaam lépp luy nuru mbugal ci jaam bi itam nee na maandug Yàlla la, kooku moo jëfe noo xam ne loolu rek Yàlla ngir daa yàlloo loola, suñu borom ci maanoon tam mu bàyyi ko loola dal ci kawam. Waaye lépp jamil la, lépp la rafet la. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Wa in yasuka bu la naqaree maa li nga xam ne xadaa daf koo àtti allahu Yàlla asamat mi jublu ci ay aajo, neen li nga xam ne suñu borom àtti na ko, bu fekkee daf laa neexut naqari la, Am nga jafe-jafe, ndax nee na falaa tazaalu doo dañ fi xaraamin ci naqar wa nakad ak tiis, ndax doo ci mën dara. Lépp lu Yàlla àtte te neexul rek da nga sonn, te Yàlla àtte te neexul ñàkk xam-xam la rek, waaye boo xamee rek da ngay daal di mujj gërëm Yàlla. Moo tax ma ne warda, boo yeewoon warda na nga gërëm rek bi maa ci lépp loo xam ne qaddarahu dogal na ko aljalilu aji màgg ci. Dégg nga, li kay turixa nafsa yaa nabilu, li kay turixa ngeen nga noppal a nafsa bakkan bi yaa nabilu aji xel ji. Moo tax ma ne boo bëggee noppal sa bopp ba yeboo lu Yàlla def mu neex la, foofu boo fi duggee rek daal di noppalu nii. Ndax fa kulluma lépp loo xam ne rek araaduhu namm na ko moom suñ borom, fa waaqixun aji tàbbi lay doon, mooy dara mënu koo tee am, dara dara mënta tee am lu Yàlla namm. Lu tax is ngir laalahu dee di ko ñeel mu daafiun jenn aji puusanteel wa munazihun ak jenn aji xëcconteel ci biir. Ndax Yàlla da amul benn pouvoir bu am doole bu mën a taxaw ci kanamam di ñoddanteeg moom ci mbir ak di puusanteeg moom ci mbir. Day koo xam ne daa am kàttan ci kaw lépp, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, daa not lépp ba lépp lu mu bëgg mu am, nee na amul lenn lenn lu ko tee am. Razaqnaa, Yàlla na wërsëgal ñu arida ngërëm, mooy Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ñuy gërëmlu bimaa ci lépp loo xam ne qadaahu atte na ko, wa saaya ak ñuy jëf itam fi jamihima ci mboolem loo xam ne yardaahu dana ko gërëmlu. Mooy Yàlla nañu Yàlla baaxe ba lu mu jëf mu neex ñu, baax ñu itam ba jamono bu nekk ñuy dox ci lu mu gërëmlu. Buntu boobu foofu la yem incha allah.